Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haaj Babacar, delloo naa la nuyu ak ziyaara.
Jërëjëf Oustaz, aywa ci yóbbalu bés bi.
Waaw Haaj Babacar, yóbbal bi de dafay ñëw rek ci loo xam ne dañ koy jàngal nit ñi, ci koo xam ne bëgg nga ñaan Yàlla, nga composé li nga xamante ne bi moom la ñuy tuddee numéro direct bu sunu Borom subhaanahu wa taala. Li tax ñu koy wax mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, bi ko mbokk mi waxee, Yonent bi dafa wax ne woo na Yàlla ci turam bi nga xam ne mooy turam bu mag bi, ku ko ci ñaan mu may la, ko ci woo mu wuy la. Boo xamante ne bii nit ku ne mën na ko mokkal ndax jafewul. Da ngay wax: "Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allahu al ahadu assamadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad." Li ngay ñaan nga teg ko ci, maanaam lii ngay introduire: "Allahumma inni as'aluka bi annaka anta Allahu al ahadu samadu alladi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad." Moom la ñu wax ne boo ko defee wax ba pare, loo ñaana ci sunu Borom dina la dégg te dina la may, insha Allahu taala. Xaaji Babacar.
Oustaz Mor, jaajëf.